Ngi leen di ziare gars yi, li ñu leen di wax ni du ay caaxaan. Bala nga koy weddi, SEL. Gis nga batterie bi mu ngi ci 26 %. Bu fekkee damaa génn, sama batterie bi vide, ma bëgg a woote, batterie bi di waaj a fay, mun naa ko def 100 %, mën a woote. Nan ngay def? Boo ñëwee réglage, nga ñëw ci à propos du téléphone, ci dernière bi. Boo ñëwee ci dernière bi, nga ñëw ci information sur les logiciels pour def batterie bi 100 %. Gis ngeen ko. Boo ñëwee fii nii, numéro de version, ngay ñëw nga cliquer fii 6 fois wala 5 ba mu indi la sa code bi, nga dugal sa code. Donc boo dugalee code bi nii, nga def retour. Boo defee retour, nga ñëw ci option bi nii. Boo ajee, da ngay gis option bi suuf. Léegi boo duggee ci option bi, nga ñëw fii nii. Donc gis ngeen batterie bi ba léegi mu ngi 26 %. Léegi lii du ma ci mën a woote, dama koy def 100 %. Donc gars yi, boo activé bi, donc gis ngeen batterie bi mu ngi 26 % ba léegi nii, gis ngeen ko. Léegi bu ma activé fii, da ngay gis 100 %. Donc lii bu la neexee nga essayé ko léegi-léegi ba xam lu ñu lay wax dëgg la, mais day changer heure bi. Mais boo ko activé nii, après da nga koy désactiver, te boo ko désactivé, 100 % yi dina ci yàgg tuuti.